Soriwul wala baax na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi commencé ci téere bi nga xam ne Baay mu ngi ko tuddee Ruuxul Adab lima xawaa fi min al xikami wal adab. Téere bi Seexul Islaam Alhaaji Ibrahima Ñas nga xam ne moom moo ko bind, nga xam ne kenn la ci jamono, kenn du werante it ak xam-xamam, kenn du werante it ak wilaayam ak ndimbal gi nga xam ne moom la ko Yàlla dimbale, ak ndimbal gim nekk it ñeel lislaam ak tariqa bi ak faydu bi ak mbooleem sax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seexul Islaam nag moo bind téere bi ñu fas yéene tàmbali, muy téere boo xam ne Baay mu ngi ko bind ci bi muy am 21, muy 1921 moom la bind téere bi. Ñëpp dëppoo nañ ne téere bi mooy téere bi mu njëkk a bind moom Baay radiyallahu anhu, ndax wax nañ ne maamam ki baayam Alaaji Abdullahi jox na ko téere bi mu daal di koy liir, te maam Abdullahi mu ngi gaañu ci 1922 boobu. Téere la boo xamee nag Baay mu ngi ko bind ko ci wàllu tasawuf, mu ciy jàngale ay xeet yoo xam ne yu bari la waaye yu wutee la. Mu nekk téere boo xam ne bu bari njëriñ la. Laxdari yu num tënkee wàllu lislaam rawatina julli, ba soo ko jàngee rek mu doy la sëkk sëkk, loo ci teg nag mu baax, waaye boo ko jàngee lu mu bàyyi ci wàllu julli bariwut bu fekkee dégg nga Laxdari yu. Téere bi Baay tuddee Ruhul Adab moom it noonu la mel ci wàllu yoonu sufiyanke ak yeneen xam-xam sax yoo xam ne ci xam-xamu diine ji la, waaye ki sóobu bëgg a jëm ci boromam am tawhid boo xam ne tawhid bu wér la ci Yàlla, téere bi su ko jàngee dina xam fu muy teg tànkam. Téere bi dina wax ci wàllu xam-xamu tariqatu tijaan. Téere bi dina wax it ci li nga xam ne mooy tariqa bi ci boppam, waaye dina wax ci melokaanu sëriñ, dina wax ci melokaanu taalibe, dina wax jullit bi nu mu war a mel, indi ci ay makaarimul axlaax, jikko yu rafet. Dina wax it wàllu xam-xam yi nga xam ne jullit bi moom la war a njëkk a sàkku. Kon téere la boo xam ne daal ci gàttal téere bu riche la, njëriñ yi nga xam ne moo ci nekk dëgg-dëgg bari na lool. Bismillahi, ñu commencé. Bismillahi rahmaani rahim. Yaqulu Ibrahimu najlul xaaji abdil ilahi badrinal wahaaji. Bàyyi na yaqulu wax na, wala yaqulu dina wax kan Ibrahimu Ibrahima najlul xaaji abdil ilahi doomu alxaaji Abdullahi Ñas, badrina sunu weer alwahaaji bi ñuy leeral. Moom Alaaji Abdullahi mooy weer wi nga xam ne moom moo ñuy leeral. Najlu su ko arab waxee mooy doom ju baax ju am njëriñ. Ibnu suñ ko waxee mooy doom rek joo xam ne ak doom la. Doom jii di wax nag najlu la, maanaam doom ju baax la ju am njëriñ, nekk doomu Alaaji Abdoulaye Ñas radiyallahu anhu. Min baadi bismillahi, gannaaw bi ma waxee bismillah, suma alhamdi topp ñu ngi sant lillahi ñeel Yàlla zi tawli ki borom xéwal, alazimi ki màgg, almajdi ki tedd. Ñu ngi sant, ñu ngi gannaaw bi ñu waxee bismillahi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne lépp lu nit di commencé mu bëgg ci njëriñ naka tàmbalee ci basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne mbir moo xam ne tàmbalee wuñ ko bismillahi rahmaani rahim, mbir mooma mbir mu ñàkk barke la. Moo tax Baay ubbee téeréem bi Bismillahi. Mu ne mu ngi sant it Yàlla mi nga xam ne mooy borom xewal, mooy ki màgg, mooy ki tedd. Nasihatun, lii laaye biir la, min nii bu jógee ko ci man, ilaa ixwaani, jëm ci samay mbokk. Benn mu jëm ci mbokki deretam, wala mu jëm ci ay mbokki jullit, wala mu jëm ci mbokki taalibe yi. Ndax Alquran wax na ne innamal muminuuna ixwatun, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Kon lii mu bëgg a wax mu ngi ko jëmale ci mbooleem mbokki jullit ñi, wala mbooleem ci mbokki rek ki nga xam ne ñoo bokk bani aadama. Li ma leen di laaya biir mooy faltum siku, na ngeen jàpp, mooy na ngeen ngoy jàpp bu dëgër. Tariqata tijaani, tariqaab tijaan, na ngeen ko jàpp-jàpp bu dëgër. Tariqa yoon la mahdil fadli, bu sell ngëneel, warit waani ak ngërmande. Tariqa bi ngëneel yu ci nekk dafa sell lool, ngërmande yi dafa sell. Lum néew néew ci ngëneel ya mat na 31 ngëneel. Bokk na ci ngëneel yi, képp ku jàpp tariqa bi te rafetal ko, kooku su dee kenn du ko xisaab, àjjana la jëm, te loolu yonent bi moo ko wax, Seexu Tijaan. Bokk na ci ngëneelu tariqa tijaan, ku ko jàpp te rafetal ko, di ko def comme niñ ko waxee, yow sa dee day daldi yomb. Sooy dee it di nga mën a wax kalimatu laa ilaha illallah. Boo dee sa jéggi siraat day yomb, nakiir ak munkar duñ la sonal ci sa bàmmeel, te su boobaa sa téere jëf it dinga ko jot ci sa loxoom ndeyjoor. Loolu yëpp ci ngëneelu tariqa tijaan la bokk. Bokk na ci ngëneel yi, Yàlla mën na la xamal ismullaahil azam. Bokk na ci ngëneel yi, balaa ngay dee sax mën ngay xam Yàlla, te mooy càkkutéefu mbooleem góor Yàlla yi. Tariqa boobu nag aussi sa sos nañ ko bi sunnati, ci sunnaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal furqaani ak alquran. Bismillahi, jàng fatiha, loolu moo jiitu ci tariqa tijaan. Loolu hadis wax na ci far alquran la. Ñaareel ba la ci topp mooy astaghfirullah, nga def ko 100 yoon, salaatul fatihi nga def ko 100 yoon, wala salaatu ala nabi boo man. Gannaaw loolu nga def laa ilaha illallah 100 yoon. Lii mooy wirdaaw tijaan suba ak ngoon. Kenn du ko def nag lu dul danga ci am ndigal lu wér, nga jëlee ko ci sëriñ, ci muqaddamu tariqa bi, koo xam ne am na ndigal lu wér. Lii boo demee ci alquran di nga fa fekk fatiha, astaghfirullah bari na ci alquran, salaatu ala nabi bari na ci alquran, laa ilaha illallah mooy bari na ci alquran. Kon bari nañ it ci sunna. Kon tariqa tijaan lépp soo ko doon tënk rek ci ñett yooyu la, mooy jéggalu Yàlla, julli ci yonent bi, tudd Yàlla. Loolu nag kon luñ sos la ci alquran ak sunna. Baay mu ngi ñëw nag di wax ni ngeen gën a mën a fonkee tariqa tijaan ak li ngeen cee amee. Ne walaazimu, na ngeen takkoog laazima zi tariqi, laazimu tariqa tijaan bi, mooy wérdu bi ma wax léegi. Bisa ci loolu, maanaam ci taqoo gi ngeen koy taqoo, yu naalu la ñuy amee aribxu bénéfice bi taxqiqi, ci dëgg-dëgg dëggi-dëggi bénéfice pour nga am ko ci tariqa tijaan mooy nga taqoo laazimu tariqa bi, bañ koy doyadil. Gannaaw boo laazimee suba, bu ngoon jotee laazimal, bu subaa it laazimal, wasifa su jotee nga def ko, xadaratul jumaa su jotee nga daal di koy def. Falastu fi axzi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaaman tuslixu. Falasta déet yow fi axzi tariqi, ci jàpp tariqa bi rek, tarbaxu ci ngay bénéfice. Jàpp naa tariqa tijaan, ngëneel yiñ ci wax yépp rek dinaa ko ci am wala dinaa ci am bénéfice. Déedéet, illa iza kunta, lu dut dangaa nekk dawaaman toujours rek tuslihu di rafetal. Dangaa war a nekk saa su nekk rek ngay rafetal tariqa tijaan bi, sarta yi ya muy wax ci kanam yépp nga daal di koy def. Mukammilan, nga matal shurutahu, sarta yi, al muqarrara yiñ rëdd, sarta yi nga xam ne wax nañ ko ci tariqa tijaan, rëdd ko ci, mu mat 23 sarta. Sarta yi matal, jéem la jéem ko matal yow mi nga xam ne yooy taalibe tijaan bi. Sarta yi nag ba ca jiitu bokk na ci mooy wirdaw tijaan wi soo koy jël Nga jëlee ko, nga am ci ndigal, ñu jox la ci ndigal lu wér. Waaye ka lay jox ndigal li it mu nekk koo xam ne ku war a joxe ndigal li la, te mooy kiñ jox maanaam ndigal. Mu kaa bi daan nga jànkuwanteeg aadaabuhu teggin ya al mu'tabar ya di ñu xalam, teggin yi nga xam ne wax na ni lii mooy tegginu tariqatu tijaan. Su boobaa teggin yépp jëflanteeg teggin yooyu. Muazziman nga màggal li ahlihi ñeel waa tariqa bi jamian mboole seen, laa siyama rawatina alxaasatu boroom jagle yi, kun nekkal mutian di aji topp. Màggalal képp koo xam ne rek mu ngi askanoo ci tariqatu tijaan, ñëpp nag amul xaaj yi amul seen, rawatina ñi nga xam ne ñooy xaas yi. Xaas yooyu mën nañ ko firee ne mooy muqaddam, sunu muqaddam yi mag yi, ñoom ñooy xaasu tariqatu tijaan bi. Kum nekk ci ñoom rek toppal. Ida Baay mu ngi jàngale nag su fekkee ñëw nga ba toog bëgg a dugg ci laazim bi ni ngay mel. Iza sharaata saa yooyu sóobu fi dikaaril wirdi ci zikar wirde wi, mooy wirde laazimu tariqatu tijaan bi, fa laazimi na nga taqoog al adaba teggin qadral xaddi sa kemtalaay kàttan. Soo jógee bay dem di wirde ji na nga taqoog teggin sa kemtalaay kàttan. Te addabu na nga am teggin fi zahirin ci lu feeñ, te mooy nga toog toog bu baax, jublu penku, sa bët yi nga bul di gestu fu nekk, nga toog comme toogaay kuy julli wirde wi. Loolu mooy teggin wi ci zahir. Wa baatinin ak ci baatin it nang ci am teggin, mooy sa xel mi ak sa xol bi lépp nañ teewlu maanaa baat yi nga xam ne yaa ngi koy wax. Su boobaa loolu mooy teggin gi ci baatin, gën nay foor noonu. Bihi ci am teggin googu yuraqaalay yéegee almaru camsa bi. Camsa mooy nit ki laazim rek lil mawaatini ca maqaama yu kawe yi. Nga am teggin ci zahir, am teggin ci baatin, ci ngay mën a yéegee ci maqaama yi kawe yi nga xam ne tariqa tijaan wax na ne taalibe bi dina fa yéeg. Baay mu ngi jàngale ba léegi sooy laazim ni nga war a mel. Mu ne wastaxridan na nga sàkkoo teewal cheikhakal murabbi sa seexu murabbi, sëriñ bi nga xam ne moo la jox tarbiya bi wala moo la jox kon tariqa bi. Sooy laazim na nga teewlu melo sëriñ bi ba mel ni yaa ngi koy gis. Kazaaka naka noonu cheikhuhu sëriñam bi duuni raybin ci lu amul benn sikki sàkk. Boo teewloo melo sa sëriñ ba mel ni yaa ngi koy gis, na nga teewlu melo sëriñam, maanaam sa sëriñ wala melo Seexu Tijaan na nga ko teewlu ba mel ni yaa ngi koy gis, wala nga teewlu melo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni yaa ngi koy gis ci loo xam ne amul benn sikki sàkk. Walaazimi na nga taqoog alxuduura teew wa sukuna ak dal. Baay mu ngi jàngali taalibe bi léegi ni mu war a mel ak ci sëriñam. Mu ne walaazim na nga taqoog alxuduura teew wa sukuna ak dal, maanaam gannaaw boo teewee waaye it na nga teewlu ndax la ñuy wax la ñuy jàngale mu mën a dugg ci sa xel mi. Kazaaka naka noonu xalwatun wéet tuiinu dinañ ko ràññee xiinan ay jamono. Yenn saa it taalibe bi baax na muy wéet, moo xam nekk ci askaaram wala mu wéet rek di xalaat ndax wala mu wéet rek nekk ci ay téeréem ak yu demee noonu. Bàyyi na loolu léegi mu ngi ñëw ci melokaanu sëriñ bi nga war a sàkku yow taalibe bi nga xam ne yaa ngi ne yaa ngi sóobu ci yoon wi. Bàyyi ne watlub sàkkul murabbiyan seexu murabbi mooy yarkat, xabiran ku xam, naasixan ku laabiir, kaamila irfaanin ku xamam Yàlla mat, imaaman mu nekk njiit, saalihan ku baax. Kon bàyyi lum néew néew indi na fi juróomi melo yoo xam ne sëriñ bi moom la war a yore. Yow taalibi tijaan bi nga xam ne yaa ngi bëgg a nekk taalibi tijaan, sëriñ bu mel nii nga war a am. Mooy na nekk xabiir, na nekk koo xam ne xabiir mooy ku xam sariya xam xaqiqa rek. Waaye na nekk naasix, koo xam ne dalay laaye biir saa yu ñëwee toog ci kanamam mu lay dénk kàddu yoo xam ne soo ko jëfandikoo rek sa tariqa yéwén, sa lislaam yéwén, sa diina li yéwén, waaye sa àdduna it yéwén. Kaamil irfaan na nekk koo xam ne xamam Yàlla mat na. Nit su xamee Yàlla te xamut yonentu, xamam Yàlla matul.
Soo xamee Yàlla, xam yonent bi, xam te xamoo Cheikhu Tidiane, sa xam Yàlla matul. Maqaama yooyu il faut nga xam ko, sa xam Yàlla mën a mat. Waaye na ne nekk koo xam ne njiit la, fam nekk lam néew néew sax am na ñoo xam ne dayloo nañ ko mu nekk seen njiit. Saalihan, mu nekk it ku baax, bu mu nekk koo xam ne ku yomba mer la wala ku bon la. Ku mel nii nag bu fekkee gis nga ko, malik hu, jébbal ko nafsaka sa bopp, falaatu dabbiri, bul du mooyu. Ku mel nii soo gisee bul du mooyu, bul xool ndeyjoor, bul xool càmmoñ, jubalal rek ci yoon wi. Wa ku nekkal ka mayitin, comme niw, dawaaman, jamono ju nekk, tuxbiru, di jëriñu, di xibaarlu. Su boobaa yow taale bi nga xam ne am nga sëriñ bu mel noonu, na nga mel ni niiw ci kanamam. Néew du wax ne nii lañ may sangee wala fii lañ may sangee, waaw, wala ndox mii lañ may sangee. Moom jël na boppam rek jébbal ko sangkat bi. Sangkat bi nag moo koy sang, moo xam ndox mu koy sangee ak fu mu koy sangee ak nu mu koy sangee. Bàyyi ne wala tuxaalifu, bul juyoo ak moom, maanaam bul juyoo ak sëriñ bi, bu mu wax lii nga wax lale, wala mu bëgg lii nga bëgg lale. Walaw baana, doonta feeñ na fasaadu ra'yihi, yàqu-yàqu xel, doonta sax lim wax yow ci sa xel jàpp nga ne lii nekkut loo xam ne lu baax la wala lu war a nekk la, su boobaa yow bum tax nga juyoog sëriñ bi. Fa ku nekkal rek dawaaman, jamono ju nekk, zaati saa di borom ak roy. Fa ku nekkal jamono ju nekk.